Mooy ñaari malaaka yi ñoo fa nekkoon.
Oh.
Maman
Yow nag boobu nga taxaw ci bunt bi, yow nag yow tëj nañ koy taxawal, tëj nañ koy taxawal mu dem.
Yow nekkoon nga fa benn.
Waaw, tëju nañ koy taxawal.
Waaw.
Ma jël sama maanaam seen loxo Loxo ngay maasee nii.
Moom ajee ko wax. Waaw.
Lépp ca procès ba de. Loxo ngay maasee digg ginnaaw gi, soo paree nga defal ko finition. Finition nag bu ma ko tuddee moom suba procureur woo.
Ah, bu tudd finition.
Ndax capitaine Touré Capitaine Touré bi mu waxee finition, capitaine Touré tamit bi mu waxee finition, procureur laaj na ko: mais capitaine Touré, lan mooy finition?
Yaa ngi ci bitti kon.
Muy lan, capitaine?
Mais foofu dafa reetaan. Ci laa xam ne jàmm xewut. Capitaine Touré
Ah, capitaine daa ree.
Finition mbir la.
Sall mbaa micro bi baax na, son yi mbaa mi jàll.
Pour mu leer.
Finition mbir la.
Finition ko affaire la.
Pour lii Ousmane Sonko bu jigéen di laaj.
Finition mbir la. Kon Ousmane Sonko li mu wax lu am solo la.
Non.
Aji na ñëw.
Te yow yaa ngi ci wax, te yow yaa ngi ci wax lu am solo. Kii bi nga ne Yaa fekkee.
Waaw. Tribunal moom, tribunal la
Maa fekkee la.
Comme loi d'amnistie bi jug na. Lu waaye xam na ko wax.
Léegi Ousmane Sonko mi li mu wax, li tax mu am solo mooy Bu jigéen bi, lu tax mu am solo mooy
Ousmane Sonko bu jigéen.
Waaw.
finition bi, comme yow expliqué nga.
Xale yee wax de.
Mais des na Modou kii.
Expliqué nga.
Moo Modou bàyyi ki daanelagul.
Waaw.
Ñëw ci finition ba fa nga toll.
Finition bi ko capitaine Touré bi ñu ko laajee dafa ree.
Man xaaral Sama col bi laa bëgg a indiwaat.
Procureur jékki-jékki ne ko.
Waaw.
Procureur Diop mu ngi may dégg.
Ab ma sa col bi. Waaw.
Procureur ne ko: mais yow ndax bërëb yu mel noonu, yow capitaine Touré, yaa may dégg de, yow borom ASP, maa yërëm waa ASP.
Abdou Karim Diop. Dafa ni micro bi.
Ne ko yow.
Yow dafa am solo.
Ne ko yow.
Waaw.
Ndax bërëb yooyu di nga fa dem?
Mu ni lan? Mu noppi.
Mu ne ko du ma fréquenté foofu.
I.
Capitaine Touré ko wax.
Moom capitaine Touré.
En direct.
Du ma fréquenté ci bërëb yooyu. Procureur ne ko lu tax? Mu ne ko non, dama fa dul fréquenté rek.
Ne pat.
Te xam nga bu doon jumaa ja danaan ne ko dinaa julli ji.
Waaw, te moom sax capitaine mu ngi yar si kim.
Bu doon ca caserne ba dinaa ne ko dinaa dem. Waaw, bu doon ca troupe ya dinaa ne ko dinaa dem ca troupe bi de troupe di nga défilé ji. Mu ne dinaa défilé ji 4 avril.
Waaye mais
Waaye dana ko ndax bërëb yooyu di nga fa dem? Ci la ko laaj image bi, maanaam bërëb bi nu mu mel. Capitaine Touré ku ne say wax laay nettali nag.
Oh.
Li may wax ni seeni wax la de.
Dëgg la.
Capitaine Touré ne ko boo duggee ci ne kër gi, sa kii bi, salon bi, kii bi dafa sombre.
Capitaine mooy
Lumière bi, waaw, dafa xaw a sombre.
Ci beige.
Ah, foofu
Maanaam sombre, c'est-à-dire couleur bi, sa couleur bi bu xawee gën a lëndëm.
I.
Daa ne ko ñu teg fa benn musique bu ndaw bu sedd. Capitaine a nettali man.
Ku doon woy ci sénégalais yi?
Du ma ko bëgg.
Wala sénégalais yi?
Musique bu sedd.
Du ma ko bëgg.
Musique yu ndaw yooyu. Après nee na ñu décoloré ay fleurs.
Mais ma ngay Ah, jacuzzi.
Jacuzzi bi nekk à côté. Ci hôpital. Ñu décoloré côté bi, def fi ay fleurs ak yi. Nii la ko capitaine expliqué. Nee na moom loolu la fa fekk.
Oh là là.
Waaw, Alpha Seyni nag moo ñëw xadd Kaaba ga.
Muy gynécologue ba.
Maa la ko wax.
Oh là là. Alfousseyni Gaye.
Docteur.
Waaw, daal di ne.
Daa ñëw ne yéen ñi may dégg man du ma ñi may ay tur laay tudd.
Yow inventé woo dara.
Inventé wu ma dara.
Waaw.
Lu ma ci sos, ñoom buñ xëyee nañ ma jox citation ñu leerali. Ñun buñ ma joxee citation rek ma yónnee ko juge ba, nu mu tuddati sax, Issa Ndiaye.
Waaw.
Moo doon atte.
Waaw.
Si juge Issa Ndiaye doon atte. Moom lépp dégg na ko. Maître El Hadj Diouf témoin la.
Oui.
Maître Ndoumbe témoin la. Abdou Dialé Kane témoin la, ñëpp fekk nañ li may wax. Mais Alpha Seyni xadd Kaaba ga.
Ah, Alfousseyni lu mu wax ñeer?
Ndax bi ko procureur ne waa docteur, kan moo jëlee Adji Sarr ci guddi gi? Mu ne ko man. Alors que nee woon nañ Mamour Diallo la woon.
Ah.
Ji ñaat ko beneen booy.
Da xaaral rek. Ku jëlee aji? Mu ne ko man.
Moom Alfousseyni.
Moo la Alpha Seyni. Mu ne ko ku la woo? Mu ne ko maître Pa Sow. Moo ma woo ne dafa am benn xale.
Mooy Lénine.
Daa am benn xaleem bu nekk ci situation yu waxu ko sax affaire kii, danga ko nekk ay situation yu kii quoi, dama bëgg nga jëndali ma ko comme Covid la, nga yóbbu ko nga examiner ko.
Abdourahmane Sow.
Xam nga kooku maandu na. Ki ne la dama jël diw seetal ma, yow waxuñu la gisal dara. Moom mu woo Sidi Ahmed, ñu ànd, ñu ne ko ban oto nga ko jëlee? Mu ne bu bleu. Te ñii bu ñuul lañ doon wax di fen naan 4x4 bu ñuul vitre teintée la ñoom daa mbooj di wax. Alpha Seyni nee na bleu. Ñu ne ko ban bleu? Mu ne bleu, bleu foncier.
Bu la big.
Bleu foncier. Dégg na bleu big daa xaw a kii, am na bleu boo xam ne comme genre bleu Gendarmerie yooyu la.
Boobu Bu gën a ñuul. Waaw.
Mais ci diggante bi ne mooy bleu foncier. Tailleur laa woon, xamee naa bleu yi.
Bu la big ak bu la clair daa am ak bu la foncier.
Saa yu dee ñu wane. Ay saa yu dee ñu wane man ak Abou Diallo. Ñu doogee Sénégal.
Procureur topp ko de, ne ko léegi bi nga ko jëlee loo koy? Mu ne ko dama ko yóbbu.
Mbir mi karabine la de.
Ma examiner ko.
Moom Alfousseyni.
Waaw, moo ko wax de. Ñu ne ko bi nga ko examiner loo fa fekk? Mu ne ko bu ma ko examiner dama ko yóbbu labo, laboratoire. Yéen a nga xam labo.
Waaw.
Nee na bi mu ko yóbboo ñu defal koy analyse, mu laaj waa labo lan ngeen fa indi? Ñu ne ko nañ ma baal, expert mu buy dund nga fi indi. Lii de Alpha Seyni ko wax. Léegi nag falaa noyyi waat toog, ma ne léegi mbir mi leer.
Leer na ma.
Ndax comme am na lu fa ay Alpha Seyni bokk fekk, nañu xool ñi ne woon foofu ci guddi gi.
Ku ko moom.
Kan moo ko moom? Mu leer. Kon jëratul yëkkati loi d'amnistie.
Déedéet.
Loolee rek suñ xamee borom carte gi leer na. Te Alpha Seyni ko wax, waxuma ko.
Bu ma ko sosalee, nañ dem tribunal. Sosuma de. Ndax xam nga lu tax loolu jar a xool? Une minute ma tëj boobu ba suba. Gis nga.
Tëj ko ba samedi.
Système de bornage, xam nga. Xam nga enquêteurs yi ñu ngi may dégg.
bàyyi ba
Xam nga li tax loolu mat a leer. Guddi gi ko Alpha Seyni génnee, bu ñu bëggee xam ba tey rombut de, nañu demaat dellu xool date bi, xool heure bi, ñu dem ñu def système de bornage, heure yooyu yan téléphone a newoon ci quartier bi. Quartier bi yëpp nag laa wax. Ñu xool yan téléphone a fa newoon.
Te quartier bi
Police mën na
Y compris ci biir kër gi. Ñu dajale nit ñoo ñëpp, woo leen, ña cey jigéen moom ñu dem, jigéen bokkul, góor ña ñëw.
Seulement les hommes.
Waaw.
Homme rek.
Ba ci ki ci biir kër gi di jëkkëru ndaw si. Parce que xam nga foofu dafa am lu am solo si juge bi. Lii xam naa émission entière la, parce que comme loi bi jóg na ci biir. Procureur Ndoye Diop nee na Ndoye sa naataango bi dane jëkkëru Ndeye Khady, dane ko bi Ousmane Sonko duggee ci kër gi, kan moo fa duggaat? Mu ne ko kenn. Mu ne ko bi mu génnee, kan moo fa ñëwaat? Mu ne ko kenn. Mu ne ko guddi googu gan góor moo dugg ci kër gi? Mu ne ko Ousmane dong moo fi dugg guddi gi yëpp.
Nuyu bi yëpp.
Nuyu bi yëpp.
Usu rek ma dugg.
Usu dong nga fa dugg. Nee na après procureur ne ko yow xam naa ni affaire yi moomoo ko. Nii la ko procureur waxee, ne ko man yaakaar naa ni li nu fekk ci ndaw si moomoo ko.
Yaakaar.
Ndeye Khady ne ko bu ma ko laajati, bu ko laajati sama jëkkër. Mu ne ko yee bu ma fontoo. Procureur ne ko bu leen ma fontoo.
Procès bi.
Su ngeen dof dofloo, damay wax tribunal mu topp la. Loolu la wax la waa ji ne ko bu ne Coulibaly boo fi nekkee di ñu fontoo, damay wax tribunal na la topp.
Nga ni lan?
Mu ne dégg ndeke ràcc baax na ci laaxu tàng.
Waaw.
Léegi nag Moom la léegi affaire bi, loolu mooy élément principal.
Borom sama door vax bi kii la.
Affaire yi du ay Affaire yi nekkatul dara.
Sonn naa, waaw.
Léegi affaire bi leer na, mooy comme le médecin confirmé ne am na lu mu fa fekk. Confirmé na ne laaj na ko waa labo, labo confirmé na ko. Léegi li ca des mooy wëri borom. Loolu dafa jafe.
Lii day taal réew mi. Lii ngeen expliqué day taal réew mi.
Lii ma expliqué yëpp tour bi.
Moo taal réew
Imam bu doon wax mën ngaa noppi. Kilifa diine gu doon wax mën ngaa noppi. Même ci l'islam dagan na ñu jëfandikoo science. Lii science la, mooy ñun ñu toog fii yëpp suñu ADN des na ci table bi. Su fi benn crime nekkoon amoon, police scientifique fii la ñuy ñëw baare cordon bu zone bi. Ne bu kenn dugg.
Dëgg la.
Daal di dugg.
Jóge ne daara.
Jóge na, waaw, jóge na daara ja. Jóge na tribunal, ñëwaat na police scientifique.
Gis nga objet yi.
Ay si ni nga problème.
Il problème laay di.
Gis nga objet yi bii duñ ko fi bàyyi. Kaas yi, yii yëpp la ñuy raafale, sol seen gants yi. Jël li yëpp dajale. Nettoyé table bi, jël morceau yi ñu ko nettoyé, seen liquide yi yëpp.
Yóbbaale.
Dem na ko cabax ca labo ba. Ye fanaanee analyser nag, xam ADN yi ñu fekk fii, ban ADN moo correspondé ak bi def crime bi. Mais lii kay Abou Diallo neex naa li jël, jërëjëf.
Yaa jël, du jël.
Ngeer.
Yaa jël rek.
Ngeer fi mu ne.
Mais xam nga.
Ngeer.
Ce serait très intéressant déglu.
Non, loi d'amnistie bi mën na lu ne.
Déglu ngeer parce que.
Non.
Te nag deexagut de.
Xaaral, xaaral.
Maanaam ñii du ñoo yëkkati loi bi, dinañ abal ma réew mi de.
Non.